Hello, assalamu alaikum wa rahmatullah. Welcome back to the channel. This is your brother Sharif from Kala. Tey sunu leçon dafay nekk leçon bu neex te am solo lool. Leçon bi nag mi ngi wax ci my village. My village lan lay tekki? Mooy sama dëkk. Kon sama dëkk laay wax. Su fekkee bëgg nga ci jële ay vocabulaire ak ay expression yu am solo, seetaanal vidéo ba mu jeex. Let's go. Dañuy lire texte bi nag ba pare soog koo leeral ci wolof. My village. My village. The name of my village is Sembem. The name of my village is Sembem. My village is clean and beautiful. My village is clean and beautiful. There are about 2,000 people living in the village. There are about 2,000 people living in the village. My village is blessed with green trees. My village is blessed with green trees. The people of my village are very simple and hardworking. The people of my village are very simple and hardworking. There are two schools and one hospital in my village. There are two schools and one hospital in my village. There is also a post office in my village. There is also a post office in my village. Most of the houses in my village are made up of mud and grass. Most of the houses in my village are made up of mud and grass. In my village, people mostly like farming and animal husbandry. In my village, people mostly like farming and animal husbandry. I love my village very much. I love my village very much. Mu commencé texte bi mu ni: The name of my village is Sembem. The name of my village, sama turu dëkk, is Sembem, Sembem la. Maanaam sama dëkk mi ngi tudd Sembem. The name of my village is Sembem. Sama turu dëkk Sembem la. Mu ni my village is clean and beautiful. My village, sama dëkk, is clean, dafa set, and beautiful, ba pare mu rafet. Sama dëkk dafa set wecc ba pare rafet. My village is clean and beautiful. Sama dëkk dafa set ba noppi rafet. There are about 2,000 people living in the village. Mu ne there are about 2,000 people, am na luy tolloog 2000 nit, living in the village, ñu dëkk ci village bi, maanaam dëkk bi. Nee na dëkk bi am na luy tolloog 2000 nit, 2000 nit daal, luy tolloog 2000 nit dëkk na ci dëkk bi. My village, sama dëkk, is blessed, dafa am xéewal, with green trees, ak garab yu vert. Nee na sama dëkk daal dafa am chance lool ba am ay garab yoo xam ne garab yu vert la. The people of my village, sama waa dëkk, are very simple, dañoo woyof, and hardworking, ñu nangoo liggéey. The people of my village, sama nitu waa dëkk, loolu li muy tekki mooy sama waa dëkk, are very simple, dañoo woyof, dañoo nekk ñu simple, and hardworking, ñu nekk ñu am jom. There are two schools and one hospital in my village. Mun there are two schools, am na ñaari école, and one hospital, ak benn hôpital, in my village, sama dëkk. Sama dëkk am na ñaari école ba pare am na tam Benn hôpital. There is also a post office in my village. Ba pare tamit am na poste bu fa nekk. There is also a post office in my village. Sama dëkk tamit am na poste. Most of the houses in my village are made up of mud and grass. Nee na most of the houses in my village, lu ëpp ci kër yi nekk sama village, sama dëkk, are made up of, ñi ngi ko liggéeyee, mud and grass, maanaam ban ak ñax. Soo demee ci dëkk àll yi, da ngay gis ni kër yi, yenn kër yi wala yenn dëkk àll yi, da ngay gis ne dañu am ay néegi sàkket, néegi ñax. Waaw, loolu la naa grass, néegi ñaxeeg yu demee noonu, ak lu mel ni tey ban. Am na ñoo xam ne ba tey ñu ngi tabax ay ban. Waaw, loolu nag xam naa bu yàgg lay doon wala ci yenn dëkk yi. In my village, people mostly like farming and animal husbandry. In my village, sama dëkk, people mostly like, nit ñi liñ gën a bëgg daanaka mooy farming, bay, and animal husbandry, ak élevage, maanaam yar ak jur. Dañoo bëgg bay ak yaru jur. Loolu nag moo gën a bari ci àll ba, di bay ba pare yor seeni xar wala yor seeni nag ak yu demee noonu. Ci jeexantal gi mu ni I love my village, dama bëgg sama dëkk, very much, lool. I love my village, dama bëgg sama dëkk, very much, lool. Mu ne dama bëgg sama dëkk lool. Li ci des nag mooy ñu xool texte bi, ñu yër ko, xool baat ci nekk. Vocabulary mooy ay baat. Animal husbandry. Animal husbandry, buñ ko waxee, luñ ci jublu mooy yaruk bàyyi ma, yar ak jur. Yar ak jur moom la na animal husbandry. Yar ay nag, ay bëy, ay xar. Waaw, loolu bari na àll ba, mooy élevage. Dégg nga, animal husbandry mooy yar ay jur. Waaw. Farming. Farming mooy bay. Farming mooy bay. Farming mooy bay. Hard working. Hard working mooy ku am jom, ku nangoo liggéey, moom la na hard working ci anglais. Mud. Mud mooy lan? Mooy ban. Mud mooy ban. Mbokk yi, kon fii la ñuy yam ak yéen, di leen sant, di leen gërëm, di fàttale ñi nga xam ne ni gan lañ ci chaîne bi, ñu abonné, bës cloche bi ngir bépp vidéo buñ dugal ñu mën cee jot. Fii la ñuy yam ak yéen ba beneen yoon. Goodbye.